Mois man Wally daf ma seet si ni ma grand président daf ma bind, mu ñëw indil ma lettre bi ni ma lii ma la ma président bind. Ma xool président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ko yow Wally Seck, man maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Li may wax janvier gii de, Wally Seck, yow man président maa ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Naby Vision.
Sa attitude républicaine bi nga am, sant naa la ci, gërëm naa la ci. Maa ngi lay ñaanal man Bassirou Diomaye Faye, sa carrière bi Yàlla dimbali la mu avancé. Ni ko tes prestations sont.
Mais Badara Gadiaga, yow tu deviens de plus en plus malade ah. Yow kenn yow ba yaa ngi feebar de te xamoo ko. Président de la République bu bindee Wally Seck war na ko bind te dinaa la wax fan laa koy teg. Wally Seck daf fi defoon benn genre kiwu social boo xamante ne c'est pour les militaires, te le président de la République, c'est le chef suprême des armées. Bu defee acte social boobu am loo xamante ne dafa ne daf koy tëggal militaires yi, jox leen ko te Yàlla tax. Loolu bu defee loolu, bu moo président ñu daje fi ñuy daje, président c'est très normal mu remercier ko ci acte bi nga xamante ne loolu lay def. Ñëpp xam nañ ne musiciens yi Sénégal wala ci àdduna bi ñu ci bëri dañuy am fondation, ñu ci bëri dañuy def ay œuvre sociale. Œuvre sociale yooyu nag, boo nekkee njiitu réew nga gis ku koy def di tëgg wala di def ay acte social loo xam ne dafa jëm ci militaires yi wala wëlbatiku boog di jël ay xar di maye, président bi dafay yoon ñu mu remercier ko. Noonu la mbir bi demee. Lettre bi mu def da nga ci waroon wax lépp lu lettre bi am, mais nag Wally Seck bi jël lettre bi di la ko jox, moom moo xamul lan moo tax mu la koy jox. Ndax yow benn amoo BFEM, ndax gars yi dañ ne da nga falsifier BFEM. Ñaareel bi, yow nan nga mën a gérer man tubaab nga dégg bay naan da ngay wax Wally Seck lan la koy tontu. Wally Seck bi jël lettre bi di la ko won, moom moo ko def. Parce que yow quand tu parles da nga war a wax ak benn personnage boo wala benn personnalité boo xamante ne am na sax BFEM, il n'a pas falsifié le BFEM, son BFEM. Yow kii nga dem jël ko di ko jox sa lettre pour mu mooy tontu président Wally. Non Wally, loolu nag war nga ko dépasser, loolu waroo ko def de, yaa ngi nelaw. Ki nga xamante ne du modèle ci dëkk bi nga dem di ko jox pour mu tontu le président lettre bi, te lettre boobu lettre de remerciement la par rapport à tous les actes sociaux yi nga xam ne yaa ngi koy def ci réew mi. Te loolu ku def lu baax am lu baax, ku def lu rëy am lu rëy, te la nga defal militaire lu rëy la, moo tax ñu lay remercier. Loolu kese la, mais du leneen nag. Nan mbalax président daa xam loolu.
Naby Vision.
Défendre yow ñi ngay défendre tey jii nii, yow démb yaa leen doon xas. Jamal nga déglu ji sa vidéo bi, xam nga da ngaa def émission pare goreer rek nga dem nga toog nga déglu lu ñaaw li nga doon wax ci Barthélémy Dias ak Khalifa Sall, lu ñaaw li nga doon teg seen der. Dialogue bi nag ñun ñi nga xamante ni tey ñoo bokk ci nguur gi, non Bassirou Diomaye Faye, ñun côté boobu moom daf ñu fee tooñ ba ñu xam ko, parce que loi dafa am ay texte am, xam nga constitution indi lépp, élection ni ñu koy organiser lépp dañ koo indi, wax charte yi nan la ñu organiser élection lépp. Kon dafa war a ñëw appliquer loi. Waaw, APR dañ ko war a dissoudre, tas ko, ndax parti boo xamante ne ay reykatu nit, ay recruteur u nervi, ay sàcckatu xaalis, parti boobu méritowul nga naan da ngay dialogue ak moom. Dialogue bi ñun ànduñu si, boo jàppee dañ see ànd, ànd nañ si, ànduñu si de. Ñun dialogue bi seddul suñu xol, man de kontaanuma si. Looy dialogue? Lan moo xew? Am nga ay loi, yor nga ay texte, ñëwal nga appliquer loi yeeg droit. Droit ngay wax, ñëwal nga dox droit. Yow yaa ko wax jub jubal jubanti, looy ñëw di oote ab dialogue? Dialogue bi ngay woote amul benn sens ci askan wi. Ñu ngi jëm le 28, ñu ne ci biir tabaski gi, nit ñi war a mën a nekk seen activité, nga bëgg a woote dialogue. Ñan ngay dialogal? Lan ngay wax ak ñoom? Yow ñi ngay dialogal ñooy recruter nervi, yow ñi ngay dialogal ñoom ñoo sàcc xaalisu askan wi, yow ñi ngay dialogal ñoo rey ndaw ñi, ñooñu ngay dialogal. Ñooñu da nga am droit wax ak ñoom. Lan ngay wax ak ñoom? Doo leeral dëkk ba mu leer. Boo demee nag ba élection yi 2027 ñu war a def élection maire, boobaa nga taxaw tamit ngeen waxtaan, ngeen gën a defar sax, boobaa nangu nañ ko. Mais dara xewul ci réew mi, ñëpp di dox. Lu tax politiciens yi ñun ñu bëgg a nangu ñu tënkuñu moom réew mi? Chaque jour ñuy politique, politique, politique. Njariñu politiciens yi si la ñuy dox, ku falu rek di dox si njariñu politiciens yi. Ñun Badara, ñun ñoo la gën a bañ dialogue bii nii. Boo fekkee dialogue bi ñun fiyeeruñ ci de, dara xewul, lépp a ngi am jàmm. Ndax jàmm a tax nga jógee France ñëw toog di baagante di dem di dikk. Bu jàmm amul woon doo ko def. Jàmm moo tax nga mën a toog si plateau wax lu la neex, dem ñibbi sa kër, kenn du la koj, kenn du la agressé. Tolloon nañ guddi yoo xamante ne ku toog si plateau wax lu arrangé wul nguur doo ñibbi sa kër. Kon jàmm am na ci réew mi. Mais Diomaye nag moo def loo xam ne ñun mooy suñu njiit, mooy président bi. Mais dëgg fa Yàlla, dialogue bi ñëpp ñi ma xam genn wàll gi ànduñu si dialogue bi. Dialogue
Test des gens qui ont réussi, des gens yuy vociférer, des gens yuy takk de l'intérieur. Mais gis naa ñu songandoo Wally Seck, songandoo boo xam ne, mais dama toog mujj gi di ree quoi, parce que am na yoo xam ne ñun ñii attan nañ ko, ñun dañoo ës.
Mais des fois ma gis ñu songandoo nit noo xam ni Abdou Aziz Mam Fama semaine passée songandoo wuñ ko fi ñëpp. Ñu prouvé 146 millions yi. Tey ñu xëy ñëpp peinturandoo Wally. Réseau bi ku ne tas ko. Et puis man des fois je me dis ñii déggoowuñ seen biir.
Naby Vision.
Wally Seck man suma rakk la. Day ñëw seet si ma ni ma grand lii ak lii laa nekk, loo ci xalaat. Y a même pas 3 wala 4 mois man Wally daf ma seet si. Ni ma grand président daf ma bind. Mu ñëw indil ma lettre bi ni ma lii ma la ma président bind. Ma xool. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ko yow Wally Seck man maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Li may wax janvier gii de. Wally Seck yow man président maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Sa attitude républicaine bi nga am sant naa la ci, gërëm naa la ci. Maa ngi lay ñaanal man Bassirou Diomaye Faye sa carrière bi Yàlla dimbali la mu avancé. Ni ko tes prestations sont hautement appréciées. Prestation maanaam mbalax mi ngay mbalax, Wally ban prestation lay def bu dul mbalax? Mbalax mi ngay mbalax saf na nit ñi, c'est hautement apprécié. Diomaye wax de mbalax mi Wally di mbalax hautement apprécié, nit ñi apprécié nañ ko, maa ngi lay félicité. Wally indil ma ko ni ma mag sama lii la ma Diomaye bind. Ma ne ko tontu ko lii ak lii. Bu dul woon lii nii du ma ko wax. Mais dafa ka nekk feneen di peinture Wally mu xam ni moom moment boobu président mi ngi koy gërëm. Président de la république mi ngi koy bind lettre naan ko Wally maa ngi lay gërëm, yow nga koy peinture président.
Bon sama gars yi, après avoir écouté Badara Gadiaga, donc c'est la même réaction bi ñëpp di am, c'est-à-dire que Badara Gadiaga ci benn plateau ci benn ngoon mën na ci wax benn wax, wax contraire bi te du jógee fi mu toog, wax ba suruxal boppam ci plateau, parce que ñi lay déglu dañoo bari. Gis nga fii booy wax, gis nga yaa fi dàq wax taxoon nga gën fee mën a wax. C'est-à-dire que vendredi bu jot ñu teg la ci plateau, ngay essayer di tàppe ci ay nit te ñooñu defuñu la dara. Bu yàggee yow yaay suruxal sa bopp te doo ci xam dara.
Naby Vision.
C'est-à-dire buñ ko dégloo tey bu ne Wally Seck président de la République daf ko bind lettre di ko remercier, di magnifier li muy def, te man sax loolu je mettais bon benn point d'interrogation: est-ce que c'est vrai? Si c'est vrai aussi, est-ce que ni mu ko nettalee li nekk ci lettre bi loolu moo si nekk? Parce que man waxi Badara Gadiaga comme que day kii moom duma ci dóor sama doom. Beneen bi mooy même su loolu amee, c'est à magnifier, ñun dañ koy rafetlu, waaw, parce que Sénégal benn bopp la te Wally Seck dafa am influence, nga bëgg ko nga bañ ko, ci jeunesse bi. Way su fekkente ni président de la République dem na ba constater que ni kii li muy def am na benn influence ci jeunesse bi, donc ak keneen ku ko mënoon ci def, président am na droit jël téléphone am wala mu bind envoyé la di la remercier ci côté boobu. Ñëpp a ci yem ak domaine boo mën ci nekk, donc c'est à magnifier. Beneen bi mooy justice def liggéeyam aussi ci beneen côté. Donc c'est ça moom loolu la comprendrewul, parce que bon peut-être liñ koy waxal kon fii day nekk dëgg, parce que li ñuy njëkk a jàngal mooy suñu pays Sénégal république la, république boo xam dafa am trois banqaas yoo xam ni ñoo ko téye, ñetti pouvoir yoo xam ni ñooy àndandoo liggéeyandoo te kenn du ci laalanteeg sa morom. Ñetti pouvoir yooyu, judiciaire, législatif, exécutif, kenn bokku ci sa morom ni lay saytoo. Waaye pouvoir, si on dit un pouvoir, c'est-à-dire que askan wi mooy jël pouvoir jox la ko, jël kële pouvoir jox ko ko, jël keneen pouvoir jox ko ko. Donc trois pouvoirs yooyu bu ñuy liggéey rek am lu ci lënkaloo lu bari mën na jaxase un état. Donc yow tey boo waxee ni pouvoir judiciaire ak pouvoir exécutif dañoo war a am collaboration boo xam ni te yéen loolu ngeen doon xeex chaque jour, chaque semaine, loolu ngeen doon wax. Justice buñ ko woowee ngeen ni Diomaye moo digle wala Sonko moo digle ñu woo ko. Mais tey bu fekkente ni Diomaye moo bind Wally Seck benn lettre di ko remercier, donc justice woo ko ci beneen côté, nga ni non non parce que ñi déggawuñu seen biir.
Naby Vision.
Lan nga bëgg en fait? À la fin lan nga bëgg yow? Donc mooy wane ni say ay analyse bu basé wul ci dëgg Mënoo am dëgg ci kaw nit ñi, parce que nit ñi dofuñu, dañuy toog di xalaat, di analyser. Li ngay wax amul benn cohérence. Gis nga, mu nekk Wally Seck, mu nekk Youssou Ndour,